Fii gan gi tey ci Soir d'info, Cheikh Tidiane Cissé lay wuyoo, moom mooy président association bi tënk ñiy mbéy wàllu gerte gi fa ñuy woowee bassin arachidier. Tey boo ko doon situé ba gannaaw bi ñu la nuyoo, bassin arachidier bi dafa mel ni xaw na daw gën a wàcc par rapport ak nañ ko daan déggee. Cheikh, ñi ngi lay nuyu, Cheikh Tidiane Cissé.
Maa ngi lay fay bu baax, Ablaye. Di la sant, di la gërëm ci invitation bi nga ma invité nii, di nuyu say auditeurs. Mais dama nag am lu nga xam ne moom sama tàmbali lay doon, mooy d'abord nuyu soxna si ak ay doomam. Parce que loolu moom suma lémuwaay la. Peut-être ñi seen xel gudd ñoom danañ xam fi ma koy waxee. Donc loolu moom vraiment dama koy tàmbali tak chaque émission. Li nga ma laaj naa ci sawar a tontu, parce que problème bi mooy bassin bi fi mu nekk nii mu ngi diggante Kaolack, Kaffrine, wàcc ba dans le Tamba, dans le Kolda et un tout petit peu une partie de Ziguinchor. Parce que problème bi li ko waral mooy Bassin bi Voilà, dafa yéegoon ba Louga sax.
wax bassin arachidier daan na. mënoon nañ ci boole.
Yéegoon na ba Louga. Parce que dañ daan bay gerte ak Diourbel. Mais fi mu nekk nii suuf yooyu dañ commencé dee, dem nañ ba nga xamoon nañ sax amoon nañ ay variétés courtes yu nga xam ne moom lañ doon def muy 55, nga xam ne bon, bu tawee ay plus de 2 mois rek, presque comme suna da daan ñor. Mais fi mu nekk nii xool nañ ne sax suuf boobu attanatul gerte. Léegi nag loolu waral léegi nga ma am.
Mais loolu lu ci pexe? Dinañ campagne ba ñu tax a jóg, mais lii yëpp ci la bokk.
Effectivement.
Loolu lu ciy pexe?
Pexe bi rek mooy c'est trop facile, parce que ñun dañu am beaucoup d'avantages.
Delloo fa, je veux dire mbéyum gerte bi. Mu yéegaat ba Louga, Diourbel.
Dëgg la, mun na nekk, parce que loolu yëpp mun na nekk, parce que ñun dañu am ay avantages yu bëri. Mais avantages yi considéré wuñ ko, mooy phosphatage. Parce que ñun on a le meilleur phosphate du monde. Ba pare yëf yi mu ngi ci àll bi, ñu ngi ko def ay taawu taawu taa yu nga xam ne ñu ngi ci àll bi. Ba pare ñu am direction bu nga xam ne fertilisation des sols. Donc yooyu je pense que ne bu ñu ko jëloon au sérieux, parce que amoon na programme bu ci nekkoon ba ñu commencé woon di def ci commune yi phosphatage bi, mais phosphatage bi dafa daan nekk ba yàqu. Duñ ko jox baykat yi ba pare.
Mais loolu lu mën ne nag xel nangu ko ñu teg fi phosphate bi ba mu yàqu, nga ni joxuñu ko béykat.
2 ans, 3 ans baykat du si jot, mu nekk ci biir magasin yi. Xam nga magasin weñ yooyu nga xam ne depuis Senghor moo ko fi defoon, foofu lañ ko daan stocké. Yu si bëri baykat yi utiliser wuñ ko ba mujj gi dafa yàqu. Donc je pense que ne y a un problème boo nga xam ne daal yaakaar naa ne war nañ gën a mën a farlu. Surtout que nag nga def nag direction boo xam ne dafa nekk direction de fertilisation des sols. Loolu waroon na nekk programme am boo nga xam ne mooy premier programme bu nga xam ne moom la waroon a mettre en œuvre. Mais finalement direction boobu ba léegi sax foog naa ne du ngeen koy dégg fenn ci presse wala fenn ci nga maam ci activité bi.
Intrant yi dinañ ci waxaat, muy engrais yeeg yooyu. Ñu dem ci commercialisation bi nga xam ni tàmbali na 3 fan ci ginnaaw, su ma juumul 26, non, 21 ci weeru novembre bi.
Effectivement.
Bu déjà bu ñu nee démarrage campagne arachidière, lan lañ ci war a dégg pour ñi nga xam ni xamuñu? Ñi ngi koy wax nag ci télé yeeg ci rajo yi boobu ba léegi, mais am na ñu mel ni man. Gaawuñu comprendre, foog ngay répéter di baamtu.
Dëgg la, waaw. Campagne commercialisation mooy fi nga xam ne baykat bi dem na ba àgg ba nga xam ne vraiment deqi na, dakase na, bàcc na, naaf na, bàcc na, ba jéeri ba génne gerteem yóbbu ci këram. War koy jaay nag, war a jëriñoo alal jooju, parce que kenn umpalewul ne gerte mooy culture de rente, maanaam ci depuis suñ maam yi ñoo ñu daan jox xaalis pour ñu mën ci dund, dund suñ dund. Donc buñ ko indee ci kër gi nag, ci la ñuy gouvernement di concerté wu, ñu xool nag ban jour moo baax pour ñu def démarrage de la campagne.
Le 21 bi lañ ko jàpp.
Effectivement, le 21 bi lañ ko def, mais lii problème bi fi mu nekk nii, baykat yi ñoom toogatuñ xaar état. Parce que problème bi mooy démarrage campagne depuis que rek bi ñu defee conseil des ministres rek, nga xam ne arrêté nañ prix plancher. Commercialisation départ na. Ça fait plus de 10 jours a ngi nii. Gars yi ngi ci terrain bi di jënd, oto yaa ngi dugg ci biir àll bi di jënd. Donc loolu moo permettre à ce que, dégg nga maam, gerte gi fi mu nekk nii soo koy xool, prix yi sax évolué na par rapport ak li ñuy wax prix plafond.
Prix plafond 275.
275, parce que fi mu nekk nii à l'état bu ma lay waxal ni gerte mu ngi jar ba 300.
Expliqué ñu prix plafond mooy lan ak li nga wax li nga koy jaayee réellement ci terrain bi.
Waaw, prix plancher moom mooy prix bi nga xam ne vraiment lu nga xam ne organisation baykat yi dañ ci yàgg di xeex, parce que problème bi mooy foog nga jël historique bi, parce que auparavant dafa nekkoon lu nga xam ne borom xaalis dañ daan noggati borom gerte yi. Dañ daan ñëw téye seen xaalis, wane ne xaalis amul, da nga maam, pour gerte gi paysan bi nga xam ne am na soxla doomam wala Activité am, ngénteem wala céetam, bëgg a jaay gerteem, dégg nga maam, ñu jëndee ko ci lu leen neex. Donc organisation yi nekk di ci xeex, di ci xeex ba état déglu leen, ñu def un prix plancher. Prix plancher nag mooy prix bi dañ koy del teg ko ci niveau bu nga xam ne dootul wàcc. Bu ñu ne 250 la, kenn dootul jënd lu yées 250. Ça dafa doon protéger pouvoir d'achat du du paysan.
Waaw, de ki béy ba yor gerteem.
Donc loolu mooy indi prix plancher.
Loolu indi, mais léegi nga ni jamono ji depuis 10 jours xaaruñu état, xaaru leen état.
Effectivement.
Yéen a ngi ci campagne bi.
Ñu ngi ci campagne bi pleinement.
Te ñu ngi jaayee lu ëpp 300.
Oui, effectivement, fi mu nekk nii gerte gaa ngi ci ba 350.
300
Genre certaines zones yoo xam ne mu ngi ci deux 325, mais am na zone yu atteindre 350. Et je pense que ne avec rythme bi muy demee, nga xam ne vraiment concurrence baa ngi fi mu nekk nii de rigueur, parce que dafa am ay marché potentiel yoo nga xam ne fi mu nekk nii dañu am importance, muy Touba, muy marché bu am doole fi mu nekk nii, parce que ñoom dañuy absorber, maanaam dañuy jël ci gerte gi lu baree baree bari, parce que dañu am ay unité de structuration yoo nga xam ne dañuy nal gerte gi di ko def segal. Ba dégg naa sax ci temps yi ñu ne am nañ usine de raffinage. Donc ñoom ñoo nekk principal concurrent, da nga maam, fi mu nekk nii des huiliers. Mais aussi bu loolu passé, mu am des exportateurs yoo nga xam ne ñoom itam dañ fi nekk soxla gerte gi di ko yóbbu à l'étranger, parce que c'est une demande boo nga xam ne étranger daf ko soxla fi mu nekk nii. Gerte nekk nag loo xam ne lu am importance la. Loolu moo tax léegi biñ ne ëpp rek gerte gi dafa yéeg, parce que gerte gi 300 la départ ci gerte gu tooy. Donc gerte bu tooyee, kenn umpalewul ne day diis. Mais suñ ko nangoo jënd si 300 francs, c'est parce que am nañ ci soxla. Loolu mooy indi à ce que gerte gi fi mu nekk nii mu ngi progresser nettement. Or ñun li ñu demandé woon mooy 500 francs. Donc suñ demee ba nga xam ne léegi ci diggante démarrage officiel bi muy le 21, muy 2 jours ak léegi, ah ñun grimpé nañ ba yéeg 350, je pense que ne acceptable na pour ñun en tant que des producteurs.
Mais est-ce que ci campagne bi yaakaar ngeen ni di ngeen yegg 500 francs, dinañ dem ba jamono ñu jëndee ko 500?
Waaw, parce que nii ñu ko gisee, sincèrement, bu amul benn gàllankoor, yaakaar naa ne war na fay mën a àgg, parce que fi mu nekk nii boo demee si marché tubaab bi, départ et arrivée, parce que départ mu ngi jar 350. Arrivée mu ngi si ay 400, 400 et quelques à Touba. Donc loolu mu ngi augurer ci fourchette bi mu nekk rek. Da ngay xam ne gerte mun na àgg 500 wala mun na plus 500.
Mun na ko ëpp.
Te man am na sax ñu ma wax ne ma gerte ren mun na dem ba 700. Parce que am naa ay réseau yoo nga xam ne nañ mën a gerte gi mun na àgg ba 700. Mais loolu nag dafay fekk nag état aussi bàyyi marché bi libre, ñu bañ a def benn blocage au niveau da nga maam intérieur.
Ban blocage la ñu mën def par exemple état?
Non, benn blocage mun na nekk dans la mesure pour protéger l'industrie locale. Mun nañ def ay blocage, wax ne comme ni benn année protéger woon nañ fii Sonacos, pour dire que ne nañ jënd, ñu yoxal leen, yoxal leen, ñu jënd ba am tuuti quantité, après gars yi soog di ñëw. Yooyu vraiment dañ ko war a mën a kii, parce que man li ma gëm mooy baykat bi dañ ko war a protéger. État bu bëgg a protéger industrie am na ay manières yu mu ko protéger yu baree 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 bare. Mun naa la ci ñëwal, mooy mun na créer benn fonds de subvention bu nga xam ne dafay wax ne quota bi su ngeen ko jëndee naa leen ci yokkal nangam ak nangam. Te loolu je pense que ne ren année spéciale bi loolu moo war a tax man huiliers yi mën a dem, parce que su dul loolu rek je ne pense pas que ne ñoom danañ mën a suivre, da nga maam, lu ñuy wax la concurrence. Donc état dafa war a def de sorte que war na génne benn, parce que war na mën a génne ay milliards, parce que tey ren année sociale la, te année sociale ku ko wax, da nga maam, parce que état daf ne woon dana génne plus de 2000 milliards sur les 6000 milliards yu ñu am pour def ko du social, pour, da nga maam, soulager, da nga maam, problème mu askan wi. Donc ci biir loolu je pense que ne industrie yi fi nekk nga xam ne ñoom dañu am des emplois, mu nekk industrie bi ñu war a protéger, mais aussi ñu nekk ñu nga xam ne béykat yi dañ ci dépendre, yaakaar naa ne laajoon na aussi ñu soutenir leen par des fonds yu nga xam ne de quota yu nga xam ne ku ci nekk dañ lay répartir ne la fonds bi boo ko amee, da nga maam, dañ la ci jox, dañ la ci tegal dara. Loolu mooy permettre ñoom ak li ñu yor seen prix bu ñu ko boolantee danañ mën a faire face ak les concurrents. Mais su dul loolu rek dinañ am problème. Mais aussi il y a d'autres aspects yu nga xam ne yaakaar naa ne loolu war nañ ko mën a xool, muy si semence, parce que semence man damay wax ne.
Semence bi balaa ñu ci yegg, kan mooy jënd gerte gi?
Kan mooy jënd gerte gi? Gerte gi danaa leen ne Touba fi mu nekk nii marché bu potentiel la bu rëy rëy rëy, parce que fi mu nekk nii avant démarrage officiel bi, tous les camions ñu ngi gravité vers Touba. Donc booy àgg rek da nga maam dañ lay fay.
Xam nga Dañuy faral di dégg opérateur, léeg-léeg tamit ñu jéggi dégg ñu jóge bitim réew, pour ne pas les nommer chinois yi. Na moo tax man la ci xayma, ñan ñooy jëndkatu gerte yi ak ban njeexital?
Waaw, loolu laa lay wax ni y a trois parties yi nga xam ne ñoom ñooy jënd gerte gi ci sama gis-gisu bopp, mooy le marché de Touba.
Ak ci li nga xam, waaw.
Ci marché Touba bi. Les exportateurs. Et la Sonacos. Et les huiliers du moins.
Waaw, dinañ ci ñëw.
Ñoom ñett ñooy les principaux concurrents.
Xam nga, donc ñoom ñooy nekk ci ñu nga xam ne ñoom ñooy xëccoo gerte gi.
Yéen, ci yéen, jaay kan moo gën ci yéen?
Ñun fi mu nekk nii, li ñu wax rek mooy prix mooy gën si ñun. Ñun li ñu mën a amee prix bu baax rek.
Prix bu baax.
Moom moo gën si ñun, parce que vraiment ren moom dafa gën a nekk sax année spéciale, parce que ren lu ma la wax, intrant cher na cher bu nga xam ne, parce que boo jëndee urée plus de 30 000 wala 30 000, mu doon jar ay 10 000 francs.
Par tonne, ah?
Par sac.
Sac bi ñaata lay def?
Sac bi mu ngi jar 50 kilos lay def.
50 kilos lay ngeen Koy jëndee 30 000.
50 kilos. 30 000 francs. Te auparavant, comme ni daaw, mu ngi doon jar ay 10 000, des choses comme ça. Donc dafa triplé wu.
Comme ni nga wax ci intrant yi, ñu xaw ci dellu siwaat, mooy engrais bi rek. Naka la fi ICS di nekkee 50 kilos mën a jaree loolu?
Waaw, loolu moo bizarre, parce que bon, je peux comprendre buy urée nga xam ne c'est importé. Peut-être loolu, peut-être ICS am na ci mais mise bu nga xam ne bu kii la, mun na flexible. Mais li ma mënul comprendre mooy l'engrais 6 20 10 bi nga xam ne moom la ñuy jar utiliser pour gerte gi. Or mu waroon nekk dopage pour, dégg nga maam, ñu am une production bu ngand. Léegi nag on a le meilleur phosphate du monde. Ba pare ñu am usine bu nga xam ne fi mu nekk nii, Mali, Togo, partout ñoom dañuy ñëw dañuy commander de l'engrais. Or ñun ñuy mën a ñàkk engrais. Donc am na ay périodes yoo nga xam ne sax da ngay rabattre aussi ay Maliens pour jënd engrais mbala ngay kii. Donc loolu mënuñ ko comprendre. Je pense que ne am na benn aspect bu nga xam ne war nañu renationaliser at encore, comme ni ñu defoon Sonacos, ñu renationaliser parce que Voilà, ñu jëlaat ko, parce que agriculture souveraineté la.
Loolu ci Comme mi ngi ci loxo indien yi, ñu jëlaat.
Parce que su nit ñi lekkul te xiif, vraiment dafay poser problème. Te gis nga, dama la bëgg a wax ne la, gis nga engrais bi, man dama gëm ne war nañ ko mën a jaayee 3000 francs, mais dafay am échange bu nga xam ne suñ ko jaayee dañuy am une surproduction, parce que léegi ñu ngi ci ay 1 million 500 mille tonnes. Or war nañ mën a àgg 3 ba 4 millions de tonnes, 5 millions de tonnes. Loolu dafay permettre à ce que à taxe à l'exportation boo ko joxee chinois bi nga xam da koy yóbbu, mun nga ci soutirer, dégg nga maam, des taxes yoo nga xam ne peut-être tu peux faire taxe à l'exportation 30 francs ou 40 francs. Li nga joxe woon baykat bi ci prix bu yomb, nga jotee ko fële ci chinois bi pour en cas, dégg nga maam, perte yi nga doon am du kii. Donc yooyu c'est des subtilités yu nga xam ne état war na ko jël en compte. Te loolu vraiment lu tax mënu ko jël ba léegi moo ma jaaxal, parce que engrais bi bu yomboon rek, suuf ci ak nu mu faible, yaakaar naa ne war nañ ci mën a liggéey ay production yoo xam ne ñëpp nañ ci séddu. Te campagne dafa métti, parce que bët bu set nga dégg gars yi di yuuxu, man ay huiliers yi di yuuxu bët bu set. Or bu production bi bari woon, ñoom nañ ci jënd li ñu ci war a jënd, li ci des, parce que ñoom seen capacité de structuration amul doole. Donc dana permettre ñëpp ñi nga xam ne da nga maam ñu ngi jëm à l'exportation mbala waa marché Touba nañ ci am liñ soxla.
Alors ñu wax ba léegi ci fànn boobu nga xam ni junj nga ko, muy exportation bi. Foofu tamit naka lay demee ak yan mooy jafe-jafe yi?
Waaw, exportation moom vraiment dafa nekkoon situation boo xam ne foog nga xam delluwaat ci gannaaw tuuti pour historicité bi. Exportation li ko indi mooy dañ daan am une production boo xam ne, comme li ma la wax léegi, huiliers yi mënuñ ko na utiliser. Léegi nag Da doon ëpp.
Day ëpp.
Donc loolu moo daan indi sax baisse des prix, da nga maam, des prix de graines. Donc bi mu demee nag, foog naa ne si Ablaye Wade la commencé, mu dem en Chine, def fa protocole avec les Chinois, ñu ñëw ci jënd gerte gi. Loolu mooy indi woon à ce que, dégg nga maam, Chinois yi ñëw fi. Chinois yi nag, bi ñu fi ñëwee ba léegi, baykat yi dañuy gis seen bopp, parce que ñoom gerte gi daf leen intéressé. Au moment où ñoom dañu doon wax gerte gi dafa am aflatoxine. Donc ñu yàqal vraiment crédibilité gerte gi. Di ñu ko jëndalee prix yu bon. Bu ñu paree yóbbu ko à l'exportation, parce que la plupart du temps doo daan gis huile yi boo daan dem ci marché européen yi, fii ci rayon yi, dans les supermarchés, ñoom nga daan fekk foofu, ñun duñ ci daan mën a jot. Or ñun on avait dit on est prêt à se sacrifier à ce que ñuy jaay leen gerte prix bu yomb, mais ngeen jaay ñu en contrepartie huile bi ci lu yomb. Mais finalement ça ne s'est pas passé comme ça. Léegi nag avènement wu exportateurs yi bi ñëwee, ñun on s'est dit que ne vraiment lii moom aubaine la pour ñun. Donc ci lañ ci taxaw, da nga maam, mu nekk lu nga xam ne boo demoon ci àll bi fi mu nekk nii, am na une nette évolution, parce que pour léegi nga gis néegu ñax mbala nga gis sàkket bëreetul, parce que nit ñaa ñu ngi tabax.
Tabax waay.
Parce que loolu ci forme la yu nga xam ne, dégg nga, dañ ko war a gën a mën a développer ba nga xam ne, mais nag loolu day buñ ko toppee suñ graine dina dem. Donc loolu tax mën a la léegi il faut que ñu penser à une surproduction, surtout l'engrais, pour ñu mën koy passer au.
Alors distribution bi tamit, ñu taxaw fa tuuti, ndax xëy na bokk na ci li nga xam ni moo ko war a yéwénal, waaye am na ay jafe-jafe.
Waaw, distribution bi, lii problème bi rek mooy la plupart du temps distribution bi, quantité yi dañuy faible d'abord. Ba pare bon, ñi ñu koy jox aussi, moi je dis que ne c'est pas approprié, parce que engrais gerte dafa war a am guichet unique. Guichet unique mooy ñuy jox ko, dégg maam, les huiliers, ñu nekk les tenaces ñu nga xam ne ñoom ñoo koy téye.
Bu nekkee si ñoom, dafa leen di permettre ñoom ñu mun koy gérer bu nga xam ne, parce que c'est à partir de loolu ci la ñuy basé pour am seen matière première. Donc ñoom suñ si jotee, dinañ ko mën a téye à de bon escient bu nga xam ne dinañ ko mun a joxe. Mais boo ko joxee opérateur bi, da nga maam, dugalante bee génnlante bi dafay bëri ba nga xam ne loolu mooy indi coow yi ngay dégg. Engrais bi dugg na fële, engrais bi daf na nële. Or boo ko joxee huilier bi, da nga maam, kuy jëli jëli ci huilier bi, bon, dana ko permettre moom mu am capacité financière bu nga xam ne ëllëg si biir retombées yi muy yi opérateur bi doon gagné dana delluwaat si moom. Mu permettre ko mu am assise financière bu nga xam ne ëllëg si biir bu yooyu ñëwee, état du jar sax mu koy dimbale la plupart du temps, parce que dina fekk retombée semence, retombée intrant yooyu nga xam ne daf ci doon gagné, dégg nga maam, mu permettre que mu am capacité financière, parce que léegi concurrence bi dafay nekk de rude. Xam nga, donc suñ leen bàyyee nii rek te amuñ benn jàppale, je pense que ne dafay nekk problème. Léegi aussi problème bi mooy ñoom suñ ko yoree, dafay permettre les opérateurs di dem dans la commercialisation, parce que borom xaalis foofu lañ ko xamee, jënd ak njaay. Mais waruñ ko xamee ci jël ay graines di ko joxe mbala yooyu. Yooyu c'est de la facilité. Ñu permettre leen aussi ñu dem ci àll bi dem bay ji, parce que am nañ xaalis, mun nañ jënd tracteur. Xam nga, ñu déclasser yenn secteurs yi. Xam nga, jox leen ko ñu dem bayi ji ko. Ñu jox leen ci vallée bi, aménager leen ay semences yu nga xam ne peut-être ñoom semences yooyu dañ ko mën a bay, delloo ko, dégg nga maam, l'huilier. Huilier bi mun koy tenir ba nga xam ne du mën a poccate ko fenn, nga xam ne buñ koy joxe dinañ ko joxe dans un canevas bu nga xam ne canevas bu normal la, bu nga xam ne ñoom ku ci nekk li nga ci war a jot da nga ko mën a jot. Mais fi mu nekk nii, boo xoolee opérateurs yi, dañuy jënd fii, jënd fële, jox ñu tout venant, gerte gi duñ bokk nu ñu àndee, nga ji leen yii sax yi duñ sax. Donc léegi boo xoolee capital semencier bi presque dafa déréglé wu, dérèglement bu nga xam ne lu nga doon am rendement à l'hectare mënatoo ko am. Yaa ngi am ay 700, 800 kilos au moment où fi mu nekk nii ak nouvelle variété war nga am 3 tonnes à l'hectare. Donc yooyu dafa poser des problèmes.
Très rapidement, man ñi nga xam ni ci taaxi leen lañ nekk, mel ni man, daan dégg ñu naan mbappat gerte gi.
Waaw.
Mbappat am na ba léegi wala ak lan mooy mbappat sax concrètement?
Mbapat mooy li ma la waxat ci départ bi, mooy mbapat mooy bi fi opérateur yi nekkee ñoomu kese ñoo doon def mbapat, parce que dañ daan bloqué seen xaalis. Bu ñu bloqué woon seen xaalis ne gerte amul, dégg nga maam, ça fait que paysan bi dafay ñëw moom di leen koy jaay ci prix bu yomb.
Bazardé.
Bazardé, loolu la ñuy wax mbapat. Mais finalement nag bi mu amee concurrence ba pare booleeg, dégg nga maam, dañ lay fay cash, parce que léegi paysan bi bu xasee dugal gerteem ci biir këram, bu ko neexee dootu laal gerte ba jot xaalisam. Parce que meneebar bi waa ji jënd dafay indi meneebaram. Dégg nga maam, mooy fay meneebar buy yéegal, mooy fay meneebar buy peese, dégg nga maam, jox xaalis baykat bi, baykat bi dem toog jàpp njàmburam.
Bon yi ñu daan dégg am na ba léegi?
Bon jeex na. Bon li ko indi woon mooy, bon li ko indi woon mooy temps yi fi huiliers yi nekkee woon, nga xam ne opérateur bi day jël yóbbu à l'usine, bu yóbbu à l'usine balaa koy usine bi di fay. Donc xaalisam dafay jeex, mu noté pour baykat bi noté ko gerteem. Léegi nag jox ko bon kayit bu nga xam ne dañuy bind ne yow mii am nga fi 200 kilos wala 500 kilos, des choses comme ça. Loolu moo doon indi des tas des bons impayés, parce que des fois mu am des règlements ci biir affaire bi jaxasoo, da nga maam, peseur bi nga xam ne mbala ki jëloon sa gerte des fois mu daw mbala des choses comme ça.
Tàggul sa mbokk kon béykat yi, béykatu gerte yi mët na, ndax soxna Fatou Kiné Deme teew na.
Ah, jeex na kon. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay sant di la gërëm. Wax dëgg Yàlla émission bi gàtt na. Mais yaakaar naa ne wax nañ fi lu am solo lu nga xam ne vraiment ñu ngi leen di sant di leen di gërëm, yéen waa TFM, muy télé bu nga xam ne vraiment nit ñi kontaan nañ di ko seetaan, te seen plateau bi nekk plateau bu am importance. Donc ñu ngi leen di sant di leen di gërëm.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Cissé, ñu lay gërëm di la sant. Ni mu ko waxee, soxna Fatou Kiné Deme teew na. Xibaaru marax yi moom moo leen koy faram-fàcceel gannaaw gi ci kàttanu Borom bi ñu dellu siwaat mottali Soir d'info. Jërë ngeen jëf.